À vrai dire, sëñ Fallou, musul bokk ci sama programme. Maanaam damay nekk ci télé yi di def ay émission, di waxtaan. Boo xoolee loolu, biñ ma si nit ñi xamee yàggul. Bokkul woon sama programme. J'avais comme idée que ni donc bu may gën a nekk xale, d'abord man xaalis laa bëggoon. J'avais pas ay soxla ay télé ak ay waxtaan ak ay waaraate ak yooyu, j'avais pas besoin. Bu ñu ma daan wax yooyu, ma leen intéressé wu ma, jox leen ma xaalis, man xaalis laa bëgg. Xaalis, waaw. Boobu man boobu loolu la nekk sax. Bu ñu naan ma yow ma jama yow nangam nangam, ma leen bu leen ay sëriñ ak ay waaraat yooyu, xaalis laa bëgg, ñaanal leen ma am xaalis. Boobu loolu laa leen di wax.
Ndeysaan, waaw.
Mais Yàlla bu la forcé ci dara, mënoo ci dara. Donc finalement, j'avais comme but mooy naka laay xalaatee rek luy dimbali population Sénégal ci seen diine, ci seen i tarixa, ci seen pas-pas, ci seen jàmmi bopp. Ci loolu ma duggoon ci ay kuréel, créer ay mbir pour bëgg am yu ma taxawal ci wàllu woowu. Mais may gis ni lépp toujours day capoté, du sotti. Nga Yàlla def tamit ñu xamal la lu bare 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 ci ni seytaane bëggee yàq Sénégal. Maanaam problème bi nga xam ne moo gënoon tax côté boobu la.
Waaw, mooy déclic bi.
Mooy déclic bi. Maanaam yi gën a astronomie ak histoire rek nangam yooyu yëpp, c'était pas le programme. Man sama programme moo doon rek war na nit ñi, feeñal nit ñi ni seytaane bëggee yàq seen diine, yàq seen réew, yàq seen jikko. Loolu moo sa nekk sama objectif. Ci loolu ma nekk ci dem ba gis ni xam ci lu bare bare loo xam ne mënoo ko nelawaale. Bi ma demee na gis ne yi ma doon jéem a taxawal yëpp pour contrer loolu dafa capoté. Ma ne kon léegi di may def mooy naa dem ci télé yi rek wax lépp. Après yombul dana am ñoo xam ne ñoom Yàlla dina leen may, ñoom dinañ capacité wu mën a réaliser loolu. Xam tamit naka lañ ciy protéger seen réew ak seen diine ak suñuy tarixa. Ñoom am na ñoo xam ne am nañu xel boobu, peut-être man xawma ko. Mën naa leen wax rek man ce qui vous attend. Maanaam mën naa leen wax ne leen danger yi lii la, am na luy ñëw, lii la seytaane bëgg, nii la ko bëgg a jaaree, nii la ko bëgg a doxalee. Bu ko defee, bu ko nit ñi comprendre, ñoom dinañ xam ñoom naka la ñuy def. Parce que nit ku nekk ak xelam fi mu naaj. Am na loo xam mën nga émettre idée, mais am na koo xam ne moo ko mën a taxawal. Am na koo xam ne moo ko mën a véhiculer.
Mën a jëmmal.
Am na koo xam ne moo ko mën a jëmmal. Am na koo xam ne moo am xel mi ko mën a yaatal, et cetera, et cetera. Donc Yàlla joxul kenn lépp. Lu nekk dafa am ñu ko yor. Bu ko defee nag, yow boo amee xalaat, balancé ko, am na ñoo xam ne ñoom mën nañ ko réaliser. Ci biir loolu itam, sama relation Mawlaay Cheikh El Hadji Abdel Aziz, ñëpp xam nañ ko. Ma ci jaaraat ci yu bare bare yoo xam ne def na ko ci man, xamal ma. Ba ma xam ni lii mission la rek bu ñu ma sant.
Macha Allah.
Donc voilà, ma ne kon daal amul problème. Comme loolu la ma Yàlla nattoo naa dem, waaye mënu ma woon nelawaale ak loo xam ne xam nga ko, ñu xamal la ko ba nga xam ko pare, nga tëdd ni nga nelawaale. Doo mën a nelaw ci sa réew. Te nga bëgg sa réew, bëgg sa xeet, bëgg sa diine. Baarakallah, loolu daal mën naa ni moom ma indi ci lii.
Macha Allah, macha Allah, nekk loo xam ni la moom solo la. Bëgg naa ñu ñëw ci xam-xam. Waaw, lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy lan ak yan façon xam-xam moo am?
Xam-xam mooy li nga génne, li nga meññal ci information yi nga am. Xam-xam mooy li meññee ci information yi nga am. Bi nga demee jàng alxuraan, information la. Alxuraan information la la indil, wax la yu bare. Man Yàlla maa bind asamaan ak suuf. Ni la man Yàlla asamaan ak suuf maa ngi ko tàmbalee ci benn tomb. Ni la dikk ni la man Yàlla maa bind lépp lu dund ci ndox. Man Yàlla maa tàllal suuf. Man Yàlla maay doxal ngelaw. Man Yàlla, man Yàlla yu bare. Informé na la. Léegi yow wëril information boobu lu koy prouver, parce que boo taxawee tey jii koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul l'islam wala gëmul Yàlla, nga di ko Yàlla nee na ci alxuraan, mun la may man gëmuma loolu ni Yàllaa ko wax. Lan nga koy indil yow pour convaincre ko?
Waaw, yëpp preuve quoi.
Waaw, lan nga koy tegal? Nga ne ko Yàlla nee na asamaan si nii la tàmbale, munoo gëwuma Yàlla boobu ni am na. Nga ne ko yonent bi nee na nangam nangam, mun la gëwuma yonent bi. Lan nga koy wax? Donc te moom dafa soxla ay réponses objectives et non des réponses subjectives. Les réponses subjectives, c'est philosophique en quelque sorte.
Effectivement, c'est théorique quoi.
C'est théorique. Mais les réponses objectives, c'est matériel, c'est physique. Donc il faudra une démonstration réelle bu nit ki mën a teg loxoom. Loolu dafa laaj beaucoup d'informations. Il faut nga am beaucoup d'informations. Après nga juddul ci biir information yi, nga sëyale information yi pour juddul ci benn connaissance. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam doo ko situer ci benn domaine. Bu see Yàlla ni lépp lu mën a doon xam ko moo gën umpale ko, yonent bi wax ko. Donc ça veut dire que ni information yooyu ngay dajale mooy tax nga mën a xam dëgg-dëgg kan mooy sa borom. Dëgg-dëgg yow yaay kan, dëgg-dëgg luy sa dund gi lan la, lan mooy sensu sa dund, da ngay dund pour lan.
Est-ce que da ngay dund pour lekk, naan, tëdd, nelaw, sëy, lekk, naan, après tabax kër, dawal oto comme ñëpp, après am doom, màgget, feebar, dee, ñu suul la, mu jeex? Loolu rek la, c'est tout? Est-ce que àdduna pour loolu rek la? Bu fekkee ne pour loolu, c'est nul, j'en veux pas, soxlawuma ko. Bu fekkee ne dund gi lii rek la, tabax kër, dawal oto, am ay doom, dund, màgget, feebar, dee, mu jeex, j'ai pas besoin, parce que amul benn njëriñ, tekkiwul dara.
C'est très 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 important.
Je veux plus que ça, je veux plus que ça, je veux plus que benn du boo xam dund boo xam ne 80 ans la. 20 ans yi dama ko nekk xale, aw ma doole, aw ma xaalis. 40 ans yi laa xaw a am tuuti doole ak tuuti weccit. 90, 60 ans, à partir de 60 ans damaa màgget, amatuma benn njëriñ. Lu muy jëriñ loolu? Lu muy jëriñ? Ban dund moo fa nekk? Bu fekkee ne loolu la Yàlla am, j'en veux pas, je veux plus que ça, parce que Yàlla bi ma bind xam naa ne am na lu ëpp loolu, lu gën a riche, lu éternel, lu sax ba faw, loo xam ne àndut ak ay gàllankoor.
Lu nekk ci biir doomu aadama.
Lu nekk ci biir doomu aadama, lu nekk ci fi nga jëm ëllëg. Il faut que Yàlla am alaaxira, am àjjana, dund gi soog maa jaral xeex. Waaye bu Yàlla amul àjjana ak alaaxira, dund gi jaralu ma dara. Kon mën naa jël fetal teg ko sama bopp bi tiire ko, ça sert à quoi? Dund boo xam ne xam nga ne fi nga jëm mooy feebar, màgget, dee. 3 fan yooyu, ku faible, ku waye di, ku doye di mooy doyloo àddina.
Ku waye di.
Ku faible.
Ku faible.
Ku doye di mooy doyloo àddina.
Mooy doyloo àddina.
Waaye ku mat te xiif, àdduna du ko suur, mënu ko satisfaire, du koy xeeb. Il veut plus que ça. Il faut que ñu bëgg plus que àddina. Àddina du dara, barewul, richul, neexul, yàggul, un laps de temps la, ay illusion la yoo xam ni ñu doyee di rek lay satisfaire. Mais nit ku regg spirituellement, intellectuellement.
Intérieurement.
Intérieurement mooy spirituellement et intellectuellement, àddina du ko suur, àddina mënu ko satisfaire.
Ah non, non, c'est trop profond.
Voilà, il faut chercher plus.
Le vrai sens de l'existence de l'être humain.
Ouais, c'est le vrai sens de l'existence de l'être humain, le sens de notre existence, l'importance de notre existence, c'est-à-dire la finalité de notre existence, c'est l'existence éternelle. Il faudra une existence réelle, réelle, qui continue, être perpétuellement, sans relâche, sans arrêt, sans fin.
Ah non.
Ba pare apporter tout bonheur yi ma bëgg yëpp mu am ci, am bonheur yëpp, am plaisir yëpp, te amul benn gàllankoor. Loolu moom ma jaral dund.
C'est ça le vrai plaisir en quelque sorte.
Loolu mooy le vrai, loolu mooy la réussite. Yàlla nee na la vraie réussite, la réussite. Ñu ko Yàlla ndax mooy ki fexe ba tabax ay gratte-ciel yu bare, wala mu yor ay milliards, wala mu am ay bateau, wala mu nekk président, wala mu nekk ministre, wala mu nekk DG, wala mu créer entreprise. Ndax kooku ki réussir? Est-ce que loolu mooy ki réussir? Dem nga am, créer nga entreprise, tu as des milliards, après nga jënd kër, mais tu fais comme tout le monde. Da ngay dund di dem di feebar, di lekk ci ginaar yi ma ci man wala kaane bi ma koy lekk. Boo lekkee ceeb ma lekk ko. Nga lekk ginaar ma lekk ginaar. Nga lekk pomme ma lekk pomme. May feebar ngay feebar, sa doom di dee, sama doom di dee. Où est le problème? Ban différence moo fa? Est-ce que c'est tout? Loolu mooy réussite? Est-ce que loolu doy na leen? Nga dund fi benn 70 ans, 80 ans boo xam ne boo amee 60 ans màgget nga, am nga diabète, am nga tension, am nga nangam nangam, sa fii ne metti na, munoo lekk yàpp parce que da ngaa ragal sa diabète, tension bi, doo lekk suukar parce que da ngay ragal sa diabète bi, doo lekk fruit yi parce que sa diabète bi, doo lekk yàpp bi parce que sa tension bi, doo naan soow bi parce que lan la ba doon dund moom foofu? Lan moo fa jar dund foofu? Loo fay dund foofu? Lan moo fa nekk? Munoo dem sabar ga, màgget nga, paa nga, am nga 60 ans, munoo dem baali, mënatuma baali.
Wallaahi.
Paa laa, munumaa dem ci sabar ga seetaani, paa laa, munumaa dem match ba di kërti kërti di xëccoo di football, paa bu màgget la. Léegi man li ma mën rek mooy seetaan télé, naan ay comprimé, lekk, nelaw. Où est le problème? Qu'est-ce qu'il y a gagné de là? Et puis li may def loolu moom la ñëpp def. Pauvre bi, man mi yor ay milliards, peut-être pauvre bi tamit la même chose lay def. Donc il y a pas de sens. Il faut plus que ça. Il faut que nit ñi gën a bëgg loolu. Il faut nit gën a bëgg plus que ça.
Il faut aller chercher le vrai bonheur, quoi. Ce que tu veux dire.
Le vrai bonheur.
Le vrai bonheur en quelque sorte.
Le nirvana, le Saint Graal. Je ne sais pas comment vous l'appelez, tout ce que vous voulez, mais c'est la réussite boobu. Yàlla nee na mooy aljanna ëllëg. Nga tasanteeg sa borom, mu remercier la, daj sa ngërëmal borom. Loolu moo dàq aljanna. Devant des milliards de personnes, Yàlla brandir la ca kaw. Ñu ne Sëriñ Fàllu, sa borom, man sa borom gërëm naa la, bëgg naa ci yow.
Mbégte moomu.
Loolu amul lu ko mën a remplacer.
Nu ko Yàlla defal.
Nitu Yàlla yi, loolu rek la ñuy xëccoo, soxla wuñu àjjana. Ñoom remerciement boobu moo leen intéressé. Bu ñu ñëwoon yomal xëyam, Yàlla ne ko demal àjjana bi gën a kawe, te remercier wu ko, moom day gis ne dafa échec. Mais li ñuy wër ñoom mooy ngërëmal kilifa gi. Yéen ñëpp bu ngeen liggéeyalee seen baay, seen baay yëkkati alal, kenn ku nekk mu jox la. Woola yow ba nga dikk, mun la Moodu, mun la Fàllu, gërëm naa la, bég naa ci yow. Soog laa jox la mu jox ñëpp. Yow da ngay yëg ni yaa dàqale ñëpp.
Bu la joxatul woon sax kontaan nga.
Wallaay ndeysaan.
Bu la joxatul woon dara sax bég.
Wallaay bëgg.
Ni la fàllu bettoo ma, décevoir wu ma, bég naa ci yow, seddal nga sama xol, kontaan naa ci yow. Bu la joxul dara sax nga ne ko bàyyi jëlal ma may lim, soxlaatu ko. Loolu la ñooñu, loolu la ñuy ut ci Yàlla.
Ngërëmal Yàlla.
Nit Yàlla yi loolu la ñuy ut ci Yàlla, loolu mooy ngërëmal Yàlla. Ëllëg yow man xiyaam Yàlla brandir la devant tout le monde. Ñi ne ñu ngi lay gërëm Serigne Fallou, Yàlla gërëm na la comme ni mu koy defee sa turandoo ëllëg yow man xiyaam. Ni koy sa borom gërëm na la, bég na ci yow, décevoir ko.
Macha Allah, tubaarkàlla.
Waaye bu dikkee Yàlla ne la yow de tu m'as déçu, li ma foogoon ci yow ndekete defoo ko, waxin la, Yàlla du foog. Xam na yow daal ndekete nangam nangam, waaye nag demal àjjana.
Ci yërmandeem.
Waaw, ci yërmandeem baal nañ la, demal àjjana, waaye nag li ma foogoon ci yow Yàlla surprendre nga ma, décevoir nga ma. Da ngay yolos yolos rek dem.
Damay wax souvent ni ngërëmal Yàlla fu mu yegg rek, maanaam yërmandeem fu mu yegg rek, maanaam ak maanoom yegg na fa.
Ah bien sûr, xam nga ngërëmal Yàlla jafewul parce que Yàlla dafa disponible, dafa bëgg a yombal, dafa yomba convaincre. Noonu laa la ko mën a waxee, Yàllaa gën a neex a nax.
Borom bi.
Yàlla moo gën a yomba nax.
Loolu di ay wax la.
Bu ma toogee ni Yàlla, Yàlla yaay sama borom, te Yàlla xam ne ni man damay sóob, bu ma jógee ci lu bon laa jëm, waaye instant bi ma koy wax ni dama bëgg lu ko neex, da koy nangu. Xam nga sa doom da lay nax nga nangu, te xam nga ne da lay nax pourtant sa doom bu ñëwee Mais da nga ciy kontaan.
Waaw. Da nga ciy kontaan.
Da ngay nangu.
Waaw.
Yëkkati jox ko. Ni ko waaw, te pourtant xam nga ne da lay nax, xam nga li muy def ni gëmu ci dara, defu ci dara, du ci dëgg. Non, rawante na ak Yàlla, parce que ni nga bëggee sa doom, Yàlla ni mu la ko bëggee ko ëpp milliard de fois.
Allahu akbar.
Yàlla ni mu la bëggee un milliard jëm ba bëggee woo ko sa doom, ni mu la yërëmee un milliard yi yërëmee woo ko sa doom.
Allahu akbar.
Yow mi ni bëgg nga Yàlla, gëm nga ko, yow ki mel noonu laa wax nag. Yow kiy jéem a ñab ñabi ci Yàlla kës néew lu mu tuuti tuuti, Yàlla ëmbal na la cofeel goo xam ne ëmbaloo ko sa doom yow. Moo tax Yàlla gën a neex a nax, parce que ñun ñëpp dañuy toog naan Yàlla yaa rabbi yaa rabbi, am leneen lu ñu laxas ci ginnaaw loo xam ne Yàlla moom làqal ci na ko, xam na ko, mais day gëmmu ci loolu, doy loo li nga koy wax jox la.
Toroxlu gi ngay toroxlu ci kanamam.
Toroxlu gi ngay toroxlu ci kanamam lay jël rek teg ci bëtam, dootul nangoo xool sa yeneen défaut yi ci des. Bu Yàlla doon xool suñuy défaut kon sëñ bi du baax.
Wallaahi.
Xam na la ca ginnaaw xol ya. Nee na nit ñi dañ may jéem a nax, moom Yàlla nee na nit ñi dañ may jéem a nax.
Ndeysaan.
Nit ñi la wax.
Nit ñi dañ may jéem a nax.
Néewul jullit yi, néewul yéefar yi. Wa mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu.
Waaw.
Dañ may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom duñ tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ci conscient. Dégg nga, ñoom duñ ci conscient, mooy ñoom duñ ko yëg. Doo ko yëg, c'est très important détail boobu ngay taxaw. Doo ko yëg, loo yëgul yow ngay jéem a nax Yàlla te yow yëgul ni da ngay jéem a nax Yàlla. Xam nga du sama xalaat. Yàlla wax ni dañ may jéem a tromper ñoom jullit yi, ñoom nit ñi. Am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ni gëm nañu àllaaxira ak Yàlla te gëmuñu dara. Dañ may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, mais ñoom duñu tromper lu dul seen bopp, mais ñoom duñ ko yëg. Maanaam doo yëg ni sa bopp ngay tromper instant bi ngay jéem a tromper Yàlla. Te nit ñëpp koo ci dajaloon laajee ndax ni ko ndax nit mën naa nax Yàlla, mun la déedéet. Ñëpp xam ni Yàlla kenn mënu ko nax, même ku gëmul Yàlla sax naan Yàlla bu amee nit mënu ko nax, te pourtant Yàlla neen dañu may jéem a nax. Waaw kay, mooy nëbb gi ngay nëbb sa bopp sa bopp.
Donc nit a ngi nëbbu boppam. Boppam moom ci boppam.
Waaw kay, am lu mu bëgg a fësalal Yàlla, jàpp ni Yàlla loolu lay jàpp ndax Yàlla xamul la ca ginnaaw. Mu mel ni su ma dikkee rek jàpp naa ni su ma la waxee li ma bëgg lu ma neex rek loolu ngay gëm. Mais xamuloo lu ma fas. Soo ko defee nit mën naa jàll effectivement, mën naa di ko wax la li ma neex nga jàpp loolu te fekk leneen laa fas.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nag malheureusement moom mënoo ko, mais nit da koy def Yàlla. Ni mu koy defee Yàlla mooy boppam lay gëmloo boppam lu nekkul ci moom, gëmloo boppam loo xam ne du dëgg ci moom. Yëg na ci boppam ci xolam benn góomu jikko, déglu lu baax de, yëg na ci boppam benn góomu jikko, moo xam nay la wala rëy wala soxor wala kañaan gu ma yëg ci sama bopp, ma nëbb ko sama bopp pour bañ a yëg ni man, pour bañ Yàlla yëg ni damaa iñaan. Damay gëmloo sama bopp beneen xalaat boo xam ni damay am sentiment wu ni su ma gëmul loolu rek Yàlla du gëm loolu. Non non, man awma genn kañaan, man kañaan nekkul ci man, nit ku nekk wërsëgam, nit te ngam nangam, fekk ni boobu kañaan moo fa ne.
Kañaan moo fa ne.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi su ma waxee loolu man damay jàpp ni su ma waxee loolu rek convaincre sama bopp rek, Yàlla moom it loolu lay jàpp. Kii dafa gëmloo boppam ci boppam lu dul dëgg.
Waaw.
Lu compliqué la li may wax ni, lu sew a sew a sew a sew la. Ci jikko damaa yëg kañaan ci sama bopp. Dañuy fàllu de moom oto bi rek ma yëg sama xol bi naju tiic, xam nga kon kañaan la.
Pourtant tey am na xale bu ma woo ni ma dafa am lu ma bëgg nga dimbali ma ci. Ma ne ko lan? Mu ne ma damaa yëg ci sama bopp ak kiñaan, da bëgg nga dimbali ma ci mu dañ, ndax damaa iñaan carrément. Ma ne ko yow yaay jullit pire nag.
Laa ilaaha.
Yow yaay nit pire. Ki dem ba identifier ni effectivement man dëgg-dëgg lii ma yëg sama bopp kañaan la rek, mooy jël na yoonu wér.
Waaw.
Kooku trompé wul Yàlla, dafa di doomu aadama faible, càggante dal ko ba jikko boobu dal ko, ndax càggante boppam faible su xelam. Mais kooku jéemul trompé Yàlla, moom reconnaître ne man damaa iñaan, sama kañaan gi damay fexe mu dañ. Kii nag moom nangul reconnaître moom dafa iñaan, mais day gëmloo boppam ni moom iñaanul. Waxuma gëmloo ko nit ñi de, gëmloo ko boppam.
Gëmloo ko boppam moom.
Ci samay xalaat. Bu ñu yaa moom oto, man mën naa wax ci sama xel ni ah mais Yàlla oto otoom la ma oto, et alors bu amee oto nag ça fait quoi? Du àdduna su tukki ah, mais wërsëgam la, loolu man awma ci problème. Mën naa di wax loolu sama xel, bu may wax loolu sama xel parce que damaa bëgg li may yëg man dootuma ko yëg. Kañaan gi may yëg mu mel dama koy muur dara, sàng ci dara ba sentiru mu mooy kañaan gu ñu lëmës mbàjj. Xam ne day mel ni kañaan gi dama ci lëmës mbàjj.
Kañaan gu ñu lëmës.
Mbàjj.
Waaw, kañaan gu làqu.
Kañaan gu làqu la, gu may làq sama bopp. Léegi nag ni may jéem a tromper Yàlla, kon instant boobu néew ma Yàlla, exposé wu ma Yàlla li ma yëg ci sama xol ni damaa iñaan, wanu ma ko Yàlla, damaa gëmloo sama bopp leneen, kon dama koy nëbbu Yàlla. Damaa bëgg gëmloo Yàlla ni man iñaanu ma, moo tax may wax li may wax ci sama xel. Instant bi may wax sama xel, Yàlla lay waxal. Ni man de awma ci genn ki ñaan nit daal, otom otom la, wala man awma ci benn problème, nangam nangam. Léegi nag day foog ni su ma defee loolu man day mel ni Yàlla xamul ni kañaan moo nekk ci man. Sentiment boobu lay am. Yàlla mu ne waaye xam naa ni kañaan moo fa nekk, man la bëggoon trop, mais du tromper lu dul boppam. Mais moom yëgu ko, yëgul ni boppam lay tromper, du man Yàlla lay tromper. Ñu ne ko mais lan moo tax loolu dal ko? Mu ne parce que fii qulubihim maradun, parce que xol ba dafa feebar.
Zaadahumullah.
Fa zaadahumullahu marada. Man it Yàlla ma bàyyi feebar ba yokku, parce que comme jéemu exposé wu ko Yàlla muy docteur bi, ni ko Yàlla kat ak kañaane ne ci man, dindil ma ko waay. Yàlla dindi ko, mais déedéet, dafa bëgg a gëmloo Yàlla leneen. Yàlla bàyyi feebar ba développé, ba day dem ba mujj rek dootu ko mën a nëbb, te loolu mooy yàqu dundam. Dana dem ba xolam dootul neex, foo ko fekk bu dégg bëccëg naqar lay am, xat-xatoo lay am, ndax kañaan googu mooy màgg ba ëpp ko doole, ba mujj gi mu ne fës ci ba ñëpp xam ko. Moo tax nit loolu lay def. Incha Allah warul jéem a tromper Yàlla.
Waaw, donc sincère rek ci kanamu borom bi.
Sincère ci sa digganteeg sa borom Mooy li war jaam bi.
sa borom. Am na solo tubarkalla. Alors di xam-xam moo xam-xam boo ko décortiquer, xam-xam boo ko décortiquer, am-am la lay jox, c'est-à-dire boo baaree x bi nga def xam-xam, nga baaree x bi mu jox la am-am. Mu nekk loo xamante ni c'est-à-dire moo la bu codé wu. Te ni ci xam ñu xam-xam mooy maye koom-koom en quelque sorte.
Effectivement. Koom-koom ci ban koom-koom? Ban koom-koom? Ay tool, ay nag, ay kër, ndax boobu koom-koom nga may wax?
Koom-koom. Waaw.
Wala koom-koomu jàmm xol, doylu, dal, am sakina, wala boobu koom-koom nga may wax?
Waaw.
Wala koom-koomu sutura, nekko ci fitna, xiif rayu la, yaa ngi sol mbubb ak tubéy, am fooy fi naan te police fekk siwu la fa, ndax boobu koom-koom nga may wax? Wala koom-koomu xel, am xel mu yaatu, am xalaat yu rafet, wala koom-koomuk Yàlla, am bëgg Yàlla, passion Yàlla, jaamu Yàlla mooy sa richesse, mooy dundal sa xol. Ñun ñëpp koom-koomu bakkan lañu gën a privilégié. Oto yu rafet, kër yu rafet, ñun ñëpp loolu lañ bëgg, moom lañu décidé. Waaye 99% bu da ko gis ni buñ ko amee, du ñu jox taw féex, mais daf ñu yokk fitna. Pourquoi loolu?
Daf ñuy yokk fitna.
Daf ñu yokk fitna.
Effectivement, te loolu lu wér la.
Ñi la ëpp xaalis ñëpp ñoo la ëpp fitna. Amuñu jàmm, dañuy daw telli telli guddi.
Amuñu paix intérieure en fait.
Daluñu, seen xol neexul, dañuy stressé, dañuy angoissé wu, dañuy jaxasoo, dañuy tiit, dañuy jaaxle ndax banque ba, bor ba, million ya, sama camion ba gars yi sàcc nañ ko, sama xaalis bi dinañ ko détourné.
Léegi
seen téléphone yi day nel ba day tout le temps day sonné 24 heures sur 24, toog taluñu toog seen kër yi, lekk sax bu ñu am jotam parfois. Est-ce que kooku dafa am bonheur? Illusion la am ni rek, mën na gaare oto bu rëy, kër gu rëy, mais sentiru fa dara. Bu toogee ci biir kër gi du nelaw, bu tëddee ci lalam boobu du nelaw. Nga tëdd ci sa basang gi nelaw ba biddanti, moom mu tëdd ci kaw lal bu nooy, chambre bu ñu climatisé, mais du nelaw bu bët set ndax ay xalaat ak fit bu ñàkkatu. Est-ce que loolu mooy richesse? Est-ce que loolu mooy koom-koom?
Donc c'est quoi la vraie richesse selon vous?
La vraie richesse mooy riche ci Yàlla. Boo amee Yàlla ci sa xol, ak matériel dafay tuuti ci say bët, dootu la satisfaire, dootoo ko soxla. Boo amoon kërug milliard, nit ñi koy gis mais yow gisoo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Man nga am kërug milliard, mais nit ñee koy gis mais yow gisuloo ko, yëgoo ko, dundoo ko. Boo amee Yàlla ci sa xol, dootoo am naqar ci li nga ñàkk, mbégte nga ciy jële. Boo amee Yàlla ci sa xol, doo ko ñàkk mukk, mooy richesse bi dul jeex.
Yëg Yàlla.
Tout le temps mi ngi nekk ak yow, di la dundal, di la alimenter, di la satisfaire. Ali ibn Abi Talib dañ ko laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Comme Yàlla yonent bi def ni Alioune mooy buntu néegu xam-xam, man maay néegu xam-xam, Alioune mooy buntu bi, te Alioune jàngul, mokkulul sax alxuraan. Am ñu ne dinañ laaj lu tax loolu yonent bi wax, dinañ ko vérifier. Xam nañ ni yonent bi lu mu wax dëgg la, mais Alioune mii ñu xam musta jàngi fenn te mokkulul sax alxuraan. Te yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam. Kon dinañ laaj, dinañ dem ñun ñu vérifier loolu. Ñu nekk 10 nit te ay borom xam-xam. Ñoom ñëpp ñu ànd, bu ñu demee nañ ko laaj benn laaj ñun ñëpp, te bu mu bokk lu ñuy tontu. Ñoom ñëpp ñu dikk ni ko Aliou, ñun daal benn laaj lañ la bëgg a laaj, te ñun ñëpp ku dikk loolu laaj bi la lay laaj, te bul bokk loo ñuy tontu. Mu ni kon maa ngi sukkandikoo Yàlla. Kenn ki jóg ni ko dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën.
Xam-xam ak alal lu ci gën.
Waaw, ñoom fukk yëpp loolu lañ koy laaj. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko alal dalay mettre en danger, te xam-xam dalay mettre en sécurité. Mu ni ko wax nga dëgg. Daal di dem. Kenn ki dikk ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam dalay jox ay soppe, te alal dalay utal ay noon. Mu ni ko wax nga dëgg.
Macha Allah.
Kooku dem toog. Kenn dikk ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam da lay ëccal ñu xëccal ñu baax, te alal da lay xëccal ay nit yu dangereux.
Effectivement.
Alal da lay xëccal ay saay-saay ak ay bandi dañ lay approché.
Effectivement.
Saay-saay ak bandi soxlawul approché borom xam-xam.
Waaw.
Borom alal lay approché.
Wala approché di la bëgg a jaar fu ne rek pour defi pexe.
Waaw. Mu ne ko kon wax nga dëgg de. Daal di dem toog. Keneen ki jóg ni ko dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam booy dee yóbbaale ko, alal booy dee bàyyi ko fi. Mu ni ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam day nekk leer ci sa biir bàmmeel, alal nag day nekk fitna ci sa biir bàmmeel. Mu ni ko wax nga dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, ndax day nekk problème yu la topp yoo xam ne Yàlla bu nekk alal ji bul xam noo ko amee.
Abi milliard.
Ndax alalu nguur gi nga sàcc.
Te dërëm bu nekk war a génn.
Dërëm bu nekk, xam nga tey ku ñu tey ji sàcc na milliard, daanaam ay milliards yi doomi Sénégal yi nga yenu ci ay milliards yi jàngi-jàngi ak moom di dem. Loolu foo jëm ak moom yomal xiyaam, sëriñ bi?
Yéeme na de.
Ah, loolu mooy feebar dëgg, ku feebar.
Da ko yéeme na loolu, surtout ci jamono ji ñu ne politiciens yeeg.
Waaw, nit ñëw fekk ay milliards nga ni ko daj jet yenu. Ay millions sénégalais nga lor leen. Te yow ngir 3 fan ngay dund, dee fi jóge fi mu jeex. Boo demee ci pays africain yeeg Europe, ñi ngay dégg ñëpp ñu ne sàcc nañ alal, day fekk ne am nañ alal ba pare soog di sàccaat ay milliards yoo xam ne amul benn njëriñ. Di dajale noonu rek, ça veut dire que ñooñu wéruñu, dañu feebar. Ndeysaan. Keneen ki dikk ni ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko xam-xam dala fay tardeel yomal astafurlah, alal da lay tardeel foofu yomal xiyaam. Te xam-xam moom dalay yombalal mbir yi mu gaaw. Mu ni ko wax nga dëgg. Keneen ki dikk ni ko Alioune, dañu lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën. Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko yomal xiyaam xam-xam day nekk leer bu lay gindi, alal day nekk ay fardeau yooyu yenu diis diis, da ngay yenu sa alal yëpp.
Wallaahi.
Moom moo ko di jàngi-jàngi ak moom.
War ko lijjanti nag, war koo teg.
War ko lijjanti. Te xam-xam na moom day nekk leer bu lay gindi ci yomal xiyaam, ngay dox mu lay jëme kanam.
Sans benn coono.
Sans benn coono, da lay woyofalal lépp.
Oh, xam-xam a neex waay.
Mu ne ko wax nga dëgg de. Keneen ki di ko Alioune, dama lay laaj xam-xam ak alal lu ci gën? Mu ni ko xam-xam a gën alal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bu yomal xiyaamee borom xam-xam mooy ubbi buntu aljanna. Xam nga dañuy wax ni yonent bi buñ tax buñ jéggee siraat ba pare tax war a dugg aljanna, day ñëw mu xool kan la war a honoré, mu ubbi buntu aljanna. Ubbin boobu firiwul ubbi caabi tij karaj karaj comme ni nga xamee buntu, mais beneen forme ubbi la boo mënul comprendre tey. Mu ne borom alal ji dikk ni maa ko war a tijji, ndax maa daan jël sama alal di def ci ñuy jihaat di dimbali jullit yi. Mooy borom alal ji baax.
Waaw.
Jaamukatu Yàlla bi tëb ni maa ko war a tijji, ndax buñ daan nelaw guddi maa daan taxaw ci biir jàkka yi di naafile di leen ñaanal ba bët set, ñoom ñuy nelaw. Borom xam-xam bi dikk ni maa ko war a tijji. Ñu ne waaw léegi yow borom alal ji, sa alal ji nga jëloon di ci dimbalee di ci génnee zakat, kan moo la wax ni nga koy defee ci lislaam? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal. Ñu ne borom jaamukatu Yàlla bi, yow ni nga daan jaamoo Yàlla guddi fanaanee jaamu Yàlla bu bët set di ñaanal waa dëkk bi ba tax ñu mucc, ku la ko jàngal? Mu ne ko borom xam-xam bee ma ko jàngal. Ñu ne ko kon mooy seen kilifa nag.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ndeysaan, mu ubbi buntu aljana, nit ñi dugg.
Macha Allah.
Moo tax lu ko nit weccee Xam-xam ñëpp ko mën a am.
jar na ko. Dëgg dëgg am-am Mooy xam-xam.
rek. Mooy xam-xam te ñëpp ko mën a am.
Macha Allah.
Il suffit juste que ñëpp ko am sax, ñëpp am xam-xam. Yow bokkul nature bi rek. Tey jii loo wax rek nit mën naa dikk jàngalaat la ca la nga wax. Li may wax yëpp nit am na ci xalaat boo xam ne xëy na gisuma ko, xamaguma ko.
Effectivement.
Mën naa tasanteeg nit mënuma sa waxtaanu démb wa jàngal ma ca leneen. Loo xam dama naan ko laa lii de gisuma ko woon.
Lii de gisuma ko woon. Moo tax xam-xam, est-ce que par exemple vrai maanaam xam-xam, est-ce que mën na tukkee ci yëg-yëg?
Mais évidemment xam-xam miniature la, yëg-yëg. Xam-xam bu ñu formulé gul la, bu ñu defagul ay baat. Yëg-yëg c'est trop fort.
Ouais.
Dafa dense. Mais après li nga yëg moom ngay jéem a dindi ci sa indi ci sa xel pour def ko ay baat mën ko wax, wala moom ngay jéem a réaliser. Xam-xam ci xol lay tukkee. Moo tax wolof di la wax ni la xol xalaat na lu xel yëgul.
Effectivement.
Dégg nga wax ji?
Xol xalaat na lu xel yëgul.
Waaw kay, lu tax loolu mooy xol mooy yëg ba pare xel soog a xalaat.
Xel soog a xalaat.
Moo tax xol li muy xalaat, xel du ko xamagum. Après nag xel day nekk di xalaat ci li nga yëg lan la, noo koy déterminer, noo koy expliquer. Xam nga nit dina am xam-xam bu mu mënul expliquer. Bari na ñoo xam ne tey jii ñoo la ëpp xam-xam, mais mënuñu ko expliquer.
Wallaahi azim.
Yàlla joxu leen peut-être facilité wu ñu mën a expliquer, ñu mën a véhiculer seen xam-xam, mais li ñu yëg, li ñu xam, mënuñu ko wax.
Mënuñu koo wax.
Ñoo la ko ëpp junni yoon.
Wallaahi.
Mais ñu la ko mënuñu la ko wax. Am na koo xam ne nag li mu yëg Yàlla dimbali na ko, mën na koo expliquer. Loolu beneen subtilité boo xamante ni si benn forme d'intelligence la bu koy permettre mu mën a exprimer li mu yëg.
Effectivement.
Ses sentiments.
Ses sentiments. Ba pare xam-xam bi tukkee ci yëg-yëg ñu ci ëpp, maanaam boo ko exprimer rek ñi ko mën a dégg du ñu bari.
Waaw, effectivement. Xam nga bis bu nekk damay gis léeg-léeg damay gis ku dugg commenter wax loo xam ne ma xam ne kii soit déglu sax wax ji lépp dafa cof rek dem yoon.
Waaw.
Wa illaa xamul sax li ngay wax. Démb barki démb maa ngi gis bi may wax ci wàllu xalaatu ñi nga xam ne dañoo idée wu wàññi jàkka. Ba gis benn waay bu commenté moom jàpp ni man gouvernement bi fi nekk laay waxal.
Fekk Fekk fa nga ne woon ne.
la kii déglu li ma wax. Fekk bokkul sax xaw la wala xawuta ma ne kii déglu sax li ma wax la, xam naa ne ndeysaan li may wax ni boobu ñi fi nekk ñëpp ñëwaguñ fi. Boobu loolu yeneen leneen la. Donc loolu du problème mu gouvernement wala problème mu benn tarixa wala benn ñoom ñooy jéem a non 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 non, problème mondial la, problème mu Sénégal problème mondial la. Ñu koy yilif, ñi yilif àddina bi ñoo am objectif yooyu, mais pas gouvernement yi. Gouvernement yi mën nañ ko ñoo la gën a bëgg jàkk, mais ñi am kii ñi am ñi yilif àddina bi ñoo am objectif yooyu, ñoo tax di wax. Mais da ngay gis koo xam ne mu daan tellit rek day Waaw, day dégg wax rek mu for ci ñaari baat rek arrêté.
Tel ne damm na. Waaw, dugg dugg ko waate wax lu ko nekk.
Pourtant bi may tontu maa ngi naan xale yi ngir Yàlla bu leen ci dagg dara ci li may wax. Na ngeen ko teg lépp pour que ñiy déglu mën a comprendre. Mais am na ñoo xam ni kenn mënul tax ñu dégg.